Matin 7h41, sunu gan Amadou Tidiane Wone, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi, ancien ministre culture ci Sénégal. Waxtaan wi li ko gën a ëmb mooy coowal Idrissa Gana Gueye ca France ak coowal promotion góor jigéen. Ci sa gis-gis, lu tax nga jàpp ni, wala boog noo gisee li tubaab yi bëgg a forcer nit ñi ne dañoo war a nangul nit ñi seen mbirum góor jigéen te kenn waru leen a bañ, kenn waru leen a beddi, ba indi coow li am fan yi ci football bi rawatina?
Jërëjëf Babacar. Li may njëkk a def ginnaaw bi ma sant Yàlla moo di ñaanal Idrissa Gana Gueye, ndax nag sagal nañu, siggil nañu te jëmmal na li nga xam ne lii mooy sunu mbaaxu askan. Kenn duñu bundu xataal, kenn duñu dugal ci lu ñu xamul. Su fekkente ne réew sàggan na ba say jikko yàqu, nga bëgg laawaale ñeneen ñi am ngor, war nañoo taxaw ne ñoo lànk. Li ñu war a laaj sunu bopp mooy: njaaloo dafa aram, mais mosoo gis ay nit di manifester pour ñu daganal ko, astama góor jigéen. Dañoo fowe seen xel, fowe seen bopp, bugguñu ci yóbbaale. Ñun nag ñoo war a am fulla, te loolu moo tax may gërëm ak di sant ay mbokk Idrissa Gana Gueye. Fi mu yaroo baax na lool, def nañu ci moom li nga xam ne lii réew mi tey waroon nañu seet ku nekk ñu def ko ci yow ngir sa taxawaay ak foo mënti nekk ci àdduna, jëmmal sunuy mbaaxu maam. Loolu laa ci wax pour le moment.
Alaaji Amath Tidiane Wone, est-ce que sentir nga ni ci wàllu woowule réaction yi pour jàppale kii di Idrissa Gana Gueye nekk na à la hauteur de luñ ko attaqué, nuñ ko sonalee nii? Ku nekk gis na ko France wala feneen. Est-ce que sentir nga ni jàppal nañ ko nu mu waree?
Dañuy door, am na lu door, kenn mënul ne dooruñu. Président de la République sax def na ci tweet. Tweet bi mënoon na gën a saf kaani, ndax nag ëpp baax na ci laax bu tàng. Dafa am yoo xam ni dafay bëgg ëpp loxo.
Lan la waroon wax selon yow ci tweet bi? Nee na mi ngi continuer, mi
Man li may wax laa li may wax laa xam. Dama la ne rafetlu naa mu def tweet. Tweet bi mënoon naa gën a saf kaani, falaa ci yem. Man li may wax laay wax. Moom nag kilifa la, am na xam-xam, moom lañ jox lengi réew mi, doomu réewam la ñuy attaqué, li ci war ci poobar na ko ci def. Loolu mooy sama wax ci loolu. Li ci des nag, askan wi moom jël nañu seen motuwaay. Li ngay dégg ci rajo yi, ci télévision yi, ci réseaux sociaux yi, ñi mënul wax ñu ngi ci seeni biir kër di ko naqarlu. Te dañu war a waajal nag li ci topp. Xamuñu ba fan lañu ci jëm ak moom, kon du ñuy taal suñuy bal yëpp léegi nii. Dañuy xaar suñuy doxaatee jéego, ñu ne ñu doxaat jéego. Mais li may wax mooy nañu taxaw taxawaay bu mat. Suñ ko faagaagalee moom.
Mooy sanction.
Suñ ko sanctionné moom, danañu sanctionné keneen, danañu sanctionné ñeneen. Li ñuy natt mooy ñun suñu pas-pas fan la toll, parce que du moom rek la ñu soxla, moom nit kese la. Mais réew mi nga xam ne bii dañ fi bëgg a daganal loo xam ne lii suñu boroom daf ko araamal, lool laa la wax ni nañ ko waajal, ndax suñu dóoree ci kaw nga waaf, ñu ngi lay dóor ci suuf. Nañu taxaw, loolu mooy dëgg.
Léegi président de la République, c'est vrai, taxaw na taxawaay bu am solo ci mbiru Idrissa Gana Gueye, mais en même temps mook ñi mu àndal ci politique, am na mbootaay yu fi jógoon ne Assemblée nationale dafa war a wote loi bu jëm ci gën a teengal daan yi ñu war a daan ñi ñu jàpp ci mbiru góor jigéen ci Sénégal, criminalisation de l'homosexualité. Ñoom ñu lànk ba tëdd ci naaj bi. Est-ce que waroo ak safaan amul ci seen taxawaay yooyu, wala yow gisoo ni warees naa criminaliser mbiru góor jigéen?
Xam nga, defe naa waa aar jikko yi ngay.
Sàmm jikko yi.
Sàmm jikko yi ngay junj foofu. Ñoom dañu tontu ñii def campagne ci àdduna bi pour que ñu daganal góor jigéen. Tontu bi mooy kon nag nañ ko criminaliser. Loolu c'est la réponse du berger à la bergère. Ma koy rafetlu te di leen ñaanal jàmm. Mais li ma wax moo di Fii responsabilité individuelle la. Man ni ma ci amee responsabilité, Babacar nga ci am responsabilité, la ci Alioune am responsabilité. Ku nekk na nga teggi tuuma. Assemblée nationale, député yi yow woote ak yi wootewul, ku nekk xam nga sa bopp. Mais li gën a garaaw, Yàlla xam na la, xam na fan nga nekk, xam nga li nekk ci sa xol. Ah, dafa am ay mbir yoo xam ni du coow nii rek moo koy régler. C'est des comportements, c'est des attitudes fermes boo xam ne bii ku nekk na nga xam ni ëllëg da ngay wéet ci sa bàmmeel. Yow kot kenn du la fa fekk. Démb rek maa ngi dem ci benn suul, dara dañ lay jël dugal ci biir, bàyyi dem dem seen yoon. Sa sëriñ du fa toog, sa papa du fa toog, sa yaay du fa toog. Mais ñi dem ba léegi kenn dellu seegul. War nañu toogaat Sénégal. Gis nga, dañuy caaxaane loo xam ne yi di ko foye, di ko foye, di ko ree ak di ko kaf ba mu taal réew mi. Loolu mooy dëgg. Nañu taxawaat, xoolaat sunu toogaay, dëpp yoon. Nit soo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Tubaab yi seeni jikko dafa yàqu yaxeet, ñu bëgguñu cee yóbbaale, nañu lànk.
Au niveau de la France, concrètement, lan lañ, ban assistance lañ mën a war a indil kii di Idrissa Gana Gueye? Parce que quand même gis nañ ni au-delà de wax ji, peut-être il faut une assistance juridique wala lan lañ war a.
Su jaree jël avocat, sunuy fonds politique a ngi fi, na président jël ci fonds yi, ñu jël avocat yi gën a fort ci àdduna yóbbul ko ko. Loolu mooy dëgg. Su fekkente ne jar na leneen, ñu def leneen, mais bu ñu sàggan, parce que du ni, comme je dis, du moom moo en tant que personne moo gën a garaaw. Li gën a garaaw moo di moom c'est un symbole, te xam bi mu xam ne moom c'est un symbole, c'est un lion de la Teranga, moo tax mu lànk li ñu bëggoon mu def ko. Taxawaay boobu ñun dañ ko ci war a taxaw, jàppale ko ba fu mu yem neex.
Léegi tubaab yi ñu ngi ñuy bëgg a forcer mbiru góor jigéen, ñu ngi ciy def doole. Léeg-léeg sax ci wàllu koom, bu ñu bëggee, ancien ministre nga, bokk ci gouvernement, kon gis nañ ni léegi bu ñuy sax aale xaalis mbaa di la dimbali mbaa di la tabaxal nangam, dañ ciy laxas ne bul noot góor jigéen. Nan lañ mën a def ba loolu itam ñu am ci taxawaay boo xam ni duñ ñu ko forcer?
Li ñu war a def d'abord mooy dellu ca fa yëf yi doore. Yow yaa ngi ne danga ñuy lebal, yow yaa ñuy lebal, yow mi ñëw jël sunu ay maam yóbbu esclavage, ba léegi fayoo bor boobu. Yow mi nga xam ne bii ba tey danga ñu teg dette coloniale, jël sunu genn wàllu monnaie di ko def ci say banque. Ñun ñoo amul fulla, Babacar. Ñun ñoo war a taxawaat taxawaay bu bees. Li xale yi di yuuxu ci monnaie bi ak ci yooyu yëpp, mais c'est des problèmes de fond. Ñun waruñu woon waroo ci suñu biir. Suñu président dafa war a am fulla, wax ak ñun, ñu def benn équipe, ñun ñëpp ñu taxaw ànd. Mais nekk fii di politique, parrainage ko ay waxu, gis nga, dañu toll foo xam ni, Babacar, mënatuñu continuer di fo.
Sénégal dañoo def politique métier.
Mais non seulement dañu def politique métier, mais nañ koy defee dafa taaruwul. Xanaa kay suñu la dénkee réew, nga fexe ba yabeel bañ a am sa digganteeg yéen. Fan la ñu France demal?
Kenn déggul, kenn amul jàmm ndax politique bi.
Fan la ñu France demal ba mën a ñëw jël ay centaines de millions d'esclaves, genn wàll gi mu sànni leen ci biir géej gi, ñeneen ñi mu yóbbu leen Amérique, ñu tabax Amérique ba Amérique mel ni mu mel, ñëw fii coloniser ñu, jël ay nit ñu tabax autorail ak seeni loxo, ku dee ñu gas suul. Loolu lañ doon wax le travail forcé. Nekk fi coloniser ñu, dem Berlin, tas Afrique ba soo xoolee am na diggante ak Mauritanie ay seex yoo xam ni kenn ki mauritanien, kenn ki sénégalais la. Mais coono yooyu yëpp nga teg ko askan ñu lay seetaan. Ñun ñoo xeebu, ñun ñoo xeeb suñu bopp. Ma fàttali na maam da baax mos fi yooxu mu ni nit du xeeb boppam, da ngay mën a am fulla, am fayda, pencum àdduna naw la.
Mais fulla ak fayda boobu nag nga ko mën a amee dans une Afrique boo xamante ni wax nga ko, conférence de Berlin daggati ko, ku nekk am sa pàcc pàcc réew bu ndaw. Tey jii Afrique nu muy compter ci wàllu, en tout cas commerce mondial, même pas 2%. Nga gis ni matière première la ñuy jël fii yóbbu, ñu transformer, indiwaat yeneen produit. Est-ce que concrètement du loolu justement mooy problème bi, au-delà de la colonisation bi ngay wax? Parce que colonisation jeex na depuis très longtemps, am na yeneen élite yi fi nekk.
Xaajagul jeex, fa ngeen defee erreur. Décolonisation, c'est la volonté du colon. Indépendance, c'est la conquête du pays.
Erreur sémantique boobu moo ñu dugal ci tuuxi duuna. Ñu ngi fii di célébrer chaque année 4 avril, di défiler. On n'est pas indépendant, maa ko wax fii ci RFM.
Mais amuñu quand même un colon au palais de la République. C'est le président Macky Sall moo fa nekk, c'est un chef d'État boo xamante ni bon teint sénégalais.
Moom gaa waxaale moo ko parce que barki démb la fi ñëw.
Waaw.
Mais Sénégal depuis 1960, en 1962 le reconquête am, 17 décembre 62, les plus nationalistes ñu jël leen ne ràpp ci kaso bi.
Ñoom
Loolu moo fi dox ba tey. Déglu ma bu baax. Dañu xam nga dañu toll fi mu nekk nii, dañu sës. Xam nga ñu mel ni man nga xam ni seeni tànk jëm ci bàmmeel soreetul, nekkatuñu fi pour di wax ay wax yu neex kii wala yu neex kële. Tollootuñu foofu. Li ñuy wax moo di jéem a amal njëriñ sunu askan, maanaam wax gune yi ne jóg leen taxaw, taxawu seen réew. Tubaab yi ñoo fi indi parti. Parti dafay xàjjale. 300 partis politiques ci réew mu ndaw mu mel ni Sénégal, duñ ci waxtaan. Léegi waxuma la ñaar ñetti tarixa lañu amul, léegi xawma ñaata association diine, ku nekk di woote, tey 17 millions lañu. Mais lii mooy lan? Du ñu toog, du ñu toog. Xam nga Serigne Mor Mbaye le psychologue wax na fi wax bu neex, mu ni dañu war a def un ndëpp national. Dafa jot, dafa jot ñun ñëpp ñu ku nekk d'abord nga xoolaat sa bopp, xool sa akulaay taala, waxtaan ak say morom.
Sénégal kay Sénégal kay fi mu toll doy na waar.
Man loolu laa gis.
Mais Amath Tidiane Wane, yoon nekk ngeen ci pouvoir quand même, ci si je ne m'abuse, yéen ak maître Abdoulaye Wade nekkoon quand même koo xamante ni respecté nga ko lool. Ba léegi nii, qu'est-ce qui s'est passé pour que defu leen les réorientations nécessaires yi ngay wax noonu?
Laaj ko ko, moom moo doon président, man ministre la.
Ah Mais waaw, mais yaa yoon foofu.
Laaj ko ko. Non Alioune, gis nga, xam nga yéen da ngeen mën les polémiques stériles. Maa ngi lay wax sama wax, nga may dugal ci ay nekkoon nga lii, nekkoon nga laa. Maa ko nekkoon, suñ ma ko joxaatee ma nekkaat ko. Mais li ma wax nii, loolu laa gëm, loolu laay doxal ci sama biir kër, loolu laa doxal ak samay njaboot, loolu laay doxal ak samay xarit ñiy suivre samay publication ci réseaux sociaux yi ak fépp fu ma toog.
Non, Ji lay wax.
Lii laa mos a wax. Lii laa mos a wax, déglu ma rek.
Au-delà de wax ji, yéen nekkoon ngeen ci pouvoir, vous avez été 12 ans au pouvoir.
Non,
Yan réorientation stratégie ngeen def pour génnee ñu lu ngay ci
Yow xam nga constitution Sénégal, c'est le président de la République qui définit la politique de la nation. Est-ce que man la woon? Bàyyi leen wax wax yooyu. Teg ma président nga xool, teg ma président. Mais nekk di polémique stérile, arrêtons ça. Gis nga, ce pays, on ne peut plus, on amatuñu luxe di wax ay waxu kasaw kasaw. Dama la ne yow man nañu taxaw remettre en question chacun, ñu xoolaat suñuy trajectoire. Erreur yi ma def comme ministre de la culture, j'assume. Peut-être def naa ay erreur, la ma waroon def defuma ko. Mais fi ma nekk nii, 66 ans yi ma am, laa la wax ne wax bu amul solo dootuma ko def.
Léegi na ñëpp taxaw liggéey, am Pastef, jublu ci liggéey bi, bàyyi yu ñàkk fayda yeeg xuloo yeeg xëccoo politique ak dóor marto yeeg ñoom seen. Loolu yaa ngi koy wax, ñeneen a ngi koy wax, mais mbaa dina yomb fii bu ñu xoolee sànkar gi réew mi sànkar fi mu toll nii, ak taxaw temm jàkkaarloog borom doole yi ne bitim réew, bëgguñoo forcer ñoom li ñu bëgg.
Xam nga lan moo ñu dese? Mbooloo. Booloo mooy doole. Ama Tidiane di wax fii, kële di wax fële, ku nekk bëgg nekk ilimaan, mënul nekk. Nañu defar sàppe, benn sàppe ba mu jub, ñu seet ñi mën a jiite, ñu ne leen jiitul. Mais mënul nekk ku mu neex nga naan da ngay jiite ñoo xam ne ñi ñoo la ëpp xam-xam. Non, man d'accord naa sàppe, mais nañu wax wax ji ba pare, teg ko ci kaw table bi, ñu seet ñan ñoo ci ëpp xel bu rafet, ñan ñoo ci ëpp fit, ñu jiital leen, ñu ñëm ñu topp ci.
Noo gisee alliance Wallu ak Yewwi?
Man détail yu Wàllu ak Yewwi, comme nee naa la déjà, man nit ñu tubaab yi jàngalee politique premièrement la weddi. Xam nga, gis nga, nos problèmes sont des problèmes de fond. Mooy li ma la doon wax tout à l'heure. Dañ ñu décoloniser mais joxuñu indépendance. Ñun xanaa mënuñu inventer ay institutions yoo xam ni yii c'est compatible ak li ñu gëm. Ma fàttali na ne sunu réew yi, balaa tubaab bi di fi ñëw, dañu amoon ay état. Wala loolu du état lañ koy woowe? État rek mooy l'état jacobin centralisateur bi nga xam ne bii moom la fi tubaab bi indi. Mënuñu inventer des mécanismes de transmission du pouvoir, des mécanismes de conquête du pouvoir yoo xam ne yii dana jox askan wi li nga xam ne lii moom noonu la askan wi bëggee ñu dundee. Politique bi
Foofu de yàgg Abdourahmane Diouf foofu bokk gis-gis.
Mais kon nag c'est très bien. Maa ngi koy nuyu di ko sant. Li ma la bëgg a wax mooy ñun mënuñu Toll foo xam ni fii tubaab yi, nee naa la dañu màbb seeni jikko. Réew moo xam ni bii léegi mag day wax, xale bu ndaw tontu la, loolu dafa bokk ci lu baax. Am na ay yoon.
Saaga yi nag.
Waxuma la saaga yeeg yu bon yi am yëpp. Jikko yi, man d'accord naa ci point boobu, nañ ko xoolaat, mais ñi am jikko yu baax ñu ngi ci dëkk bi.
Mécanisme de transmission du pouvoir boobu bi ngay wax ni peut-être troisième mandat bi mun naa am lu importance pour ñun, lan la ñu war a def ci loolu selon yow?
Ban Ban troisième mandat?
En tout cas Non, mécanisme de transmission du pouvoir, parce que gis nañ ni ci lu bëri, en tout cas suñu réew yi, bu ñu defee un ou deux mandats, troisième mandat bi day nekk problème, alors que peut-être dañoo verrouiller la constitution, mais les gens trouvent toujours les moyens di ko déverrouiller pour jàll. Léegi yow, mécanisme de transmission pouvoir boo xamante ni mun nañ ko inventer au niveau africain wala ci Sénégal gi, ban lay doon selon yow?
Xam nga, lépp lu ma la bëgg a wax moo di am naa ci ay idées, mais réew dañu koy waxtaanee. Nañu d'abord d'accord ci constat bi. Constat bi mooy on est dans l'impasse. Mécanisme institutionnel yi ñu am, structure de l'État bi ñu am, du ñu développer ba ilaa yow mi diini.
Doon na waar.
Mu di premier point. Deuxième point, état africain yi morcelé depuis Berlin, tant que démembré wuñu frontières yi changé, man jàpp ma ne war nañoo continuer di nga man sénégalais laa, man sénégalais laa. Kañ nga nekk sénégalais? Indépendance bii rek, on était malien parce que c'était la fédération du Mali. Tous les pays dañuy changer, frontières yi dañuy changer.
Yàggul, on a vu ko yàggul.
Mais li tax yàggul?
Ah mais contradiction yoo xamante ni diggante élite yi.
Mais tudd nga ko, xam nga ma loolu, j'ai même pas besoin. Contradiction yi diggante élite yi, mais est-ce que peuple yi loolu lañ bëgg? Peuple yi bëgguñ loolu, parce que peuple yi ñu ngi demlante di dikkante. Même bi ñu tëjee frontières yi, ñi ñaa ngi dem di jëndi ay nag di dugal, ah, te dara dara mënu leen ko tere.
Waaye nag Xëy na li koy jafeel mooy africain yi ci seen biir itam, boddikonte beeg xeexoo bi du yombal booloowaat gi.
parce que peuple yi am nañu ay canaux de communication.
Amadou Tidiane Wane, waxtu wi dafa jeex. Waxtaan bi am na solo lool. Yaakaar naa xëy na ñi ci war a jariñu jariñu ñan ci. Di la gërëm encore une fois ci sa teewaay, ancien ministre de la culture. Ñi ngi gërëm Ali Mouba, gërëm Fati Dieng. Ñu yendu ak jàmm.
Jërëjëf Babacar.